Sëriñ bi it, képp ko Yàlla defal tawféex wala mu defal la ndimbal ba sa xol jublu ko rek, war ngaa sant Yàlla ca loolee bu baax a baax. Ndax nee na ab yéefar ak ab sindiiq duñ ko jublu mukk, ab jullit ak ku dëggal rek koy jublu. Kon képp koo xam ne Yàlla defal na la ndimbal ak tawféex ba nga jublu ko rek, man ngaa rafet njort ni ab jullit nga, man ngaa rafet njort tamit ni ab siddiq nga. Kon nag nan dolliwaat a góorgóorlu, nan dolliwaat a farlu, nan dolliwaat a laxasaayu si ndigal yi te dollee woon ginnaaw tere yi. Ndax moom moomu ñu doon defal ab liggéey ba mu yegg tey de, na ngeen xam ne coono bu mu mën di daj rek, coono boobee lislaam moo ko yóbbee, sàmm ko ak ñoŋal ko ak lépp lu si dugg dugg te bokk si woon mu génne ko sax. Kon nag ñun ñi nga xam ne Yàlla natt ñu koy tuddoo, Yàlla defal nañu xéewal ñu di ko tuddoo, waroon noo fexe ba lislaam jooju ñu jàppaat ko te fonk ko te bañ koo sàggane, te di ko jëfe ci biir, te di ko jëfe ci biti, te di ko jëfe bu nu wéetee, te di ko jëfe bu nu wéttali ko, bu nu soree ñu koy jëfe, bu nu jigee ñu di ko jëfe. Te ngeen xam ni kat lislaam mooy li gën ci xéewal yi Yàlla di xéewale ab jaamam. Ndax waxtu woo amagul lislaam ak koo man doon, loo mën di def suñu borom amul sa soxla. Waaye boo xisee am lislaam rek, loo mën di def suñu borom am na sa soxla te mu ngi koy xool. Bu sellee ngir jëmmam mu nangu ko, bu sellul mu teg ko fa ba keroog nga koy sellal. Kon nan góorgóorluwaat ci lislaam ji te jàpp ko. Ñi nga xam ne ay taalibe lañ, am buum gu leen yeewaleeg Sëñ Tuubaa, nan fexe ba xool ay ndigalam, te ndigalam mooy ndigal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy jaar si ndigal yooyee tey fexe ba bañ a wuuteeg ndigal ya, te xam ne ku ko si def loo yuutu wala nga bëgg ko di nga ko am. Ñuy xool ay tereem it, ñu fexe ba tere yooyee ñu di ko wattandiku bu baax a baax, te xam ne ku ko si def lépp loo ragal àdduna ak àllaaxira di nga mucc sa loolee. Kon nan farluwaat ci ndigal yi te wan ginnaaw tere yi. Fulk bi maa ngi leen si soññaat bu baax, di ko tàmbalee ci waa dëkk bi, di leen si soññee ñi nga xam ne da ngeen fee ñëw bu yàggul rek, woo nañ leen fi muy fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ci weeru koor, ngeen bàyyi itte yëpp dal di ñëw, te loolee day wane seenu bëgg lu baax. Boobaak léegi jege lool, yéen ñëpp ngeen ñëwaat it, day wane seen bëgg lu baax. Lu baax nag day mel ni ku ko Yàlla nam ma jox rek dala koy bëgg loo. Ab safaan it ku sa Yàlla bëgg a musal dala koy bañ loo. Kon mën na noo rafet njort ni suñu borom dañoo bëgg a jox lu baax, Yàlla nanu ko jox, te ab safaan it Yàlla nanu si musal ci biir ak ci biti. Nii nu doon farloo si biir koor gi di jaamu Yàlla suñ kem kàttan, daw ab safaan suñ kem kàttan, nan fexee ba bu génnee koor gi ñu farlu sa jaamu Yàlla googee di ko wéyale, te xam ne wàccunu te moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Mboolem xeeti mooy Yàlla yi daan daw si biir koor gi it, daw ga nan ko yokk ci buñ génnee koor gi, ndax seytaane day ngembuwaat. Kon nag luñ ko yokk rek nan ko xeeb. Suñ ko defee mën naa am ñu mucc si ay lorom moom mooy ya, te mën naa am njariñ yi jaamu yëpp suñu borom jox na ko. Yàlla ñu Yàlla doolee dimbali, Yàlla ñu Yàlla doolee defal tawfiix. Ñoo ngi leen di dénk suñu mbokk yee fa Palestine it, ñu gën leen a ñaanalaat Yàlla ba Yàlla joxaat leen jàmm, ndax suñuy mbokki julli leen te noonu lislaam bi dafaa dugg. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla mu nasaxal ay pexe moom moomee, ndax kat fu ab jullit nekk rek si àdduna si njabootu Sëñ Tuubaa la bokk. Kon nag ku bokk si njabootu Sëñ bi rek war ngay bàyyi xel ñooñee. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla mu nasaxal pexe noonu yooyu fa dugg, waaw, te def fa jàmm ba mën a dund seen diine, te Baytul Maqdis googu yi nga xam ne suñu borom si dogalam da koo jële suñu loxo, mu delloowaat ko suñuy loxo te jaamoo ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.